Franc Ndiago, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di la bàyyi nga nuyoo.
Waa, maa ngi leen di fay, xam nga, di ziar ñëpp, di nuyu tamit képp koo xam ne mu ngi seetaan rek, xam nga, ci internet yi, ñu ngi lay ziar di leen bége, rawatina tamit aussi ci Jàmbaar Production. Ñu ngi ziar ñëpp, di bége ñëpp, di sant Yàlla bu baax a baax, di sant Yesu Christa ak Mama Marie, xam nga, di nuyu monde entier, rawatina waa Sénégal, xam nga, di leen ñaanal jàmm bu baax a baax. Aussi tamit di nuyu ñi ma nekkal fii bu baax a baax, ñëpp maa ngi leen nuyu bu baax a baax, di nuyu, xam nga, su mel ni sama grand bu nekk Belgique, su mel ni ay Khalifa Sankare, xam nga, Séri Mam Kumba, ay ñoom Badou Zaki, ñoom Mohamed Sy Boy Pula ak Issa Dieng, Mara Gaye, ah waaw, ñoom Ousmane Fall, ah borom Inte 14, xam nga, di nuyu daal ak ñoom Ali, ñoom Cheikh Thioune, sama gars yi nekk fi yëpp, maa ngi leen ziar, ak sëñ Saliou tamit maa ngi koy ziar bu baax a baax.
Franc, sa digganteeg Mansour Ba, sa digganteeg waa Parcelles, sa digganteeg waa Jàmbaar, lan la relation boobu?
Waaw, suñu digg loolu da ngay doon question boo xam nga dañ ciy mën a tontu, ndax Mansour frère la, frère la, ñu bokk dëkk Parcelle, xam nga, muy doon man mën naa ne sax Mansour ñun ñoo tax mu dugg ci làmb, ndax lan bëgg di jàppale doomu Parcelles yi. Te am na loo xam ne sax du ma boo ko ci waxee dañuy foog ne sax li nga tëggu ko, lu mu tëggu combat bi la moo tax nga koy non, mais da ngay wax nit ki sa diggante ak suñu borom ak Mansour lu muy def, comprendre nga, dafa baax loolu ñu fësal ko, ñu wax ko doomu Parcelle ñoo xam ne dañoo dëkk Parcelle sax, ñoo xam ne sax xamuñu Mansour bu baax, ñu xam ko, ñoo xam ne dégguñu Mansour, dégg nañ ko sax, mais xëy na peut-être dañ ko dul gis ci bët, ndax peut-être liggéeyam la, nekk na nit koo xam ne ku am diine la, ku am yar la, ku dal la aussi, xam nga. Te waa Parcelle ñoom ñooy wax de, man du samay wax, waa Parcelle ñooy wax naan ñoom Mansour Tabaski dañ koy gis, Korité dañ koy gis, ci bépp événement buñ ko woo Mansour dañ koy gis, comprendre nga. Comme loolu c'est à saluer, dafa jar Mansour ñun ñëpp ñu jàppale ko, ñun doomu Parcelles yi. Waaye vraiment Mansour mu nit ku baax.
Nit ku baax la daal.
Waaw, te ñun ay doomu Parcelle lañu.
Doomu Parcelles lañu.
Waaw, tey képp koo xam ne dafay ñëw rek pour jàppale Parcelle, waxuma la man de, ku jàppale Parcelle ñun dañoo war a jug pour jàppale la. Waaye
Loolu lu am solo la, parce que nit ki moom goxam.
Ah non, moom moo ko liggéey, xam nga, moo ko liggéey. Tey bu fekkoon keneen moo ko liggéey tam noonu lañ koy waxee, mais lu Mansour def loolu la ñu mën a wax. Comprendre nga? Lu ak lu ñu gisal suñu bopp ak lu ñu gisal suñu bët.
Franc, dama dugg si gis état physique actuel bi, ma ni macha Allah. Franc, lan mooy secret Franc Ndiago?
Waaw non, instant bi moom dañuy liggéey rek, xam nga, nekk ci préparation, di tàllal quoi, di continuer, xam nga. Fu mu toll nii man jàpp naa ne sax amaguma dara, xam nga, gisuma ko sax, xëy na peut-être nit yi ñoo koy gis wala yéen a koy gis yooyu, mais man jàpp naa ni man daal maa ngi liggéey, nekk si lu ma war a nekk quoi.
Ñaata séance ngay def par jour?
Non, fii deux séances laay def. Deux séances laay def.
Nan nga koy alterner? Suba si ngay def benn séance musculation?
Waaw, Matin bi damay def musculation, le soir bi, ngoon bi am na mooy dem ci club bi quoi, am na benn club bi mooy entraîner fii, xam nga. Di nuyu aussi, je salue coach Jams aussi, xam nga, Jamel, je salue ay coach team aussi, un grand big up, ah coach Jamon, ñëpp, xam nga, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, ñu jàppale, di ñu teg ci axe vraiment, xam nga. Di nuyu tamit waa town, sama coach yi nekk town, ku si mel ni coach Suko, ay Lato, grand Ibou Diouf, Père Ndiougo, xam nga, ñëpp daal, coach yi fa nekk, coach su Pam Mbaye Rock énergie, ab coach su Laxaat Bas Bal Tamba, coach yi daal bëri nañu, moo limee rek damay juum, mais maa ngi nuyu ñëpp ñëpp, rawatina waa Parcelles Assainies bu baax baax, ñu ngi leen nuyu di leen ziar, di nuyu sama gars yi fa nekk, champion yi, ku ci mel ni président Modou Lo, xam nga, ay ñoom Passaw, Goro Sok dafa am combat, Yàlla na ko Yàlla may ndam, Aada Boy Bol, ay ñoom Talfa, Petit Lo aussi tey lay bëre, Yàlla defal ko ndam, xam nga, ak mbëru Parcelles yëpp, ñoom ñang baalu, képp ku am combat Parcelle rek, xam nga, Yàlla na suñu borom may ndam. Ñi nga xam ne amaguñ combat, Yàlla may leen combat, may leen ay victoire, xam nga. Ay Mbacke Faye tamit du ma leen fàtte, coach su Ngom aussi du ma ko fàtte, ah Alioune John aussi, di nuyu ñëpp daal, vraiment di kontaan bu baax a baax ci gars yi quoi.
Franc, préparation bi metti na fii si France.
Ah mais àdduna dara yombul, lekk sax yombul, lekk da ngay toog di lekk, mais lekk yombul, lekk dafa métti, dara dara yombul. Waaw, te lu yomb, ñun ay xale lañu, bu ñu demee ba bëgg lu yomb nañ ñu laajaat kes yaa quoi.
Lan moo tax nga choisir France?
Non, fii non, liggéey la rek, liggéey moo la fi indi, ah. Xam nga, tey tamit mën naa dem feneen, mais liggéey moo ñu fi indi particulièrement. Man nag bu may yàgg nekk tout tànk dama bëgg France quoi, waaye.
Muy noonu.
Lan moo tax nga bàyyi Sénégal ñëw France?
Waaw, mais
préparation bi ngay am Sénégal doo ko am fii.
Non, mën nga ko am sax, mais xam nga affaire yi dafa laaj comme tey boo nekkee ci benn affaire ngay génn ut xam-xam, génn di gëstu, yooyu dafa baax. Xam nga man loolu laa gën a kii quoi, loolu moo ma gën a intéressé sax. Génn di nga gën a xamaat yeneen yoo xam ne xamoo ko woon. Waaw, parce que affaire yi am na ay secret tamit, ah, loo ci mënti dégg.
Di nga teel a ñibbi avant combat bi wala Franc mu ngi fi ba combat bi jóge si?
Waaw, maa ngi fi heure bi comme ni ma ko doon planifier rek, programme affaire yi programme la. Heure bu jotee dañuy dem quoi, comprendre nga, bu jotee rek dañuy dem.
Ndax Franc Ndiago su ñibbee même programme bu muy suivre fii moom lay continuer di suivre?
Waaw, moom laay suivre kay, moom laay suivre, moom laay suivre, mais dina am benn différence quoi, dina am différence comme loolu. Su ma demee ba Sénégal yi, coach suñu coach yi foofu après ñoo la mën a yenn ñoo la ko mën a expliquer daal. Waaw.
Gis nañ Franc ak coach Tim saa yu ñuy entraîner dañuy kaf. Lan mooy sa relation ak coach Tim? Ak coach Tim, Franc, fan nga ko xamee?
Waaw, moom tamit xam nga moom mu nekk benn frère, suñu benn grand bu ñuy wax am, xam nga moo ñu boole ak moom, mu nekk benn frère, mu nekk nit ku baax quoi. Xam nga moom lu muy def yéene la ciy demee, la ciy demee xol. Vraiment mu nekk ku baax quoi, di ko ñaanal jàmm, xam nga di ko ñaanal affaire yi sax moom damay wax moom sax moo la koy gën a bëgg. Damay ñëw su ma agsee xam lu muy wax, xam nga lu la fi indi dofoo. Nekkal ci loolu pare, après ñu demaat jël. Da naan amoo choix, lii mooy sa choix, lii nga war a def, après mu jeex nga ñibbi.
Kon daal su ma la déggee am nga satisfaction su la coach, lu la coach Tim di entraîner.
Waaw, vraiment moom xam nga ñu ngi ci gis suñu bopp quoi, ñu ngi sant Yàlla ba xam di aussi tamit ñaan mu gën a yokku, xam nga Yàlla defal ko jàmm, xam nga yaa ma gën a xam daal ci.
Franc, sa adversaire lan moo koy daan muy Eumeu Sène?
Waaw, mais liggéey rek, liggéey rek, affaire yi moom man loolu laa gëm quoi, man loolu laa wax chaque jour, liggéey, nekk ci li nga war a nekk, xam nga le reste ay détails la, liggéey rek, te man loolu laa gëm, man noonu laay doxee quoi.
Est-ce que Eumeu Sène bi ngay bëreel nii ak adversaire yi nga doon bëreel ñoo yem?
Waaw, mais combat la rek, combat ni yeneen combat yi, man loolu laa jàpp. Ah, peut-être nit yi am na ñoo xam ne tamit kenn moo leen tere wax wala genre kenn moo ne ay kii diw lii yooyu noonu, mais man maay dugg ci géew bi, loolu moo ëpp njëriñ te loolu moo ëpp importance. Man su ma duggee ci géew bi dinaa won ni gars yi man li ma dem fi ma demoon te du ma fa di nelaw rek, dama demoon pour ñafe ji ñëw wane ko te dama koy wane.
Franc, Eumeu Sène nu muy waxee dafa mel ne dafa misé wu si benn aspect muy bagarre. Est-ce que côté boobu noonu yaa ngi siy bàyyi xel bu baax?
Waaw, ñu ngi koy xaar, ñu ngi koy xaar, am problème moom ñu ngi koy xaar rek, ñu ngi koy xaar.
Franc, bëre bi moo ko gënal wala xeex bi moo ko gënal moo ko Eumeu Sène?
Lépp lu ma ci am jël. Moom xoolal na taxaw rek, na ñëw taxaw rek, moom bu mu def dara man maay def lépp. Waaw.
Daan Eumeu Sène fan la la mën a yóbbu?
Ah non, combat la rek, liggéey la rek, parce que moom dem na ba taxaw fi mu taxaw, mënatul wàcc, mënatul kii, mu xaaw lenn moo koy loo moo fi sës mu teg ngémbam moo tax xam nga, mais liggéey la rek, ñëw jàpp ko bëre daan dem ñibbi quoi, waaw.
Franc, daa am question bu ma la fàtte woon laaj. Dama gis sa signature yaak Eumeu Sène Casamance. Nga dem nga wàcc Casamance. Adduna bi yëpp, waa Casamance ñëpp génn. Gars yi jóge Bignona, jóge Ziguinchor, loolu lan la? Lu waral loolu?
Dama la nuyu bu baax sama fans club bi fa nekk, xam nga, di nuyu ñëpp, xam nga, waa Casamance, waaw, rawatina sama mbokku njaago yi fa nekk, joolaa yi, xam nga, mankaañ yi, pepel yi, waa dama rawatina waa Guinée Bissau tamit, di nuyu ñëpp ñëpp. Vraiment ñëw nañu Casamance, ñu jàppale ñu, soutenir ñu, xam nga, di leen ñaanal jàmm quoi, bu baax a baax.
Sa digganteeg nit ñi. Franc, tey su musulman xewlee Franc dina dem. Franc, keroog choralu chrétien ba mu fi amee fii nii Paris, da nga bàyyi li nga doon def lépp, jóge entraînement sonn, jaar dem sangu, ñëw dem.
Waaw.
Lan mooy sa relation ak nit ñi, Franc?
Waaw, c'est normal.
Franc, Oyof tànk bu mu oyof tànk si diggante ma nit ñi, lan moo ko woya, lan moo ko waral?
Loolu du oyof tànk de. Moo parce que boo amee man genre man nitu nit yi laa, nit yi Yàlla mooy def loolu, comprendre nga, Yàlla moo boole nit yi, mais nag nit da ngay nekk am na religion, tey chrétien la, xam nga, tey ma ñëw ba fii pèlerinage fekk ma fi, ñu invité ma, comme damay jug sol sama dàll dem, comprendre nga. Mais à part leneen yeneen yi ngay wax noonu ay droit nga oyof, non du oyof tànk, maanaam sama nit ku ne nit mooy, waaw, nit ku ne nit mooy garabam, comprendre nga. Waaw, nit nag bu xewlee, boo xewlee comme man su ma xewlee ñoom dañuy ñëw sonn si di ci bàyyi lépp lu ñu def, ñoom tam bu ñu xewlee bu ma waxee damay dem, àdduna loolu rek nga fi ama.
Si, parce que gis nañ taxawaay, parce que loolu.
Waaw, mais
ñu bëri dañ koy remarqué.
C'est normal,
Mais Franc ku yëg nit la.
C'est.
C'est normal, c'est normal. Àdduna moom loolu moo fi nekk quoi. Yaa ma gën a xam.
Franc, ñu ngi lay jaajëfe di la remercier question yi.
Waaw, merci, merci beaucoup. Xam nga kontaan nañu, di ziar ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, sutura, xewal bu bari, di wax ñëpp baal ñu àq, ñu ñëpp baal tamit. Ah, Yàlla na Yàlla defal ñëpp jàmm, merci.
Merci Franc.